Bismil ilaahi
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 28 ci safar, muy weeru digg gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 12 ci weeru ut ci atum 2026. 28 rafetul, dafa dajak àllarba ji mujj ci weer. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te tàbbal ma tàbbiwaay bu tedd ëllëg bis pénc. Allahuma axfir li danbi wa adxilni yowma alqiyaamati madxalan karima. Allahuma axfir li danbi wa adxilni yowma alqiyaamati madxalan karima. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne: yëg leen ne dàggasante ngeen ci lu ngeen xam ci mbiri Isaa. Lu tax ngeen di dàggasante ci lu ngeen amul xam-xam ci mbiri Ibrahima? Yàlla xam ne te xamu leen. Suratu Ali Imran, aaya 65.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen bari reetaan, reetaan yu bari day rey ab xol. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tuksiru daxika fa inna kasrata daxiki tumiitul qalb. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tisbaar 13h38, 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Timis 19h31, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Gee 20h42, 8 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54, di so 19h27, 7 waxtu yu tegal 27. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.